Spectateurs yi Site TV Junudullah, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Ñu continuer question yi rek. Sual jawaab yi di laaj Sidi Mouhamad Ndaw daara ji, comme moom jaar na ci daara ji, mu waxal ñu daara ji naka lay doxee, incha Allahu, pour ñi nga xam ne danañu namm nañoo indi seen doom, ñu xam programme bi.
Waaw, barakallahu Cheikh Mouhamed Diouf, loolu moom danañ ci sawar lool. Daara Maam Moodu moom, comme ni ko maamam meloon rek, noonu la Maam Moodu mel ci dal ga ak téy ga ak yar ba. Saa boo demee rek loola ngay fekk ci moom. Waaye ni may jàngalee alxuraan moom, ku fi ñëw rek dalay yëm. Bokkoon na ci li gën a tax jamono bi ma fiy ñëw, sama waajur gisoon ni may jàngale alxuraan. Moom bu dee jàngal, léppam la ciy def, day nangoo bàyyi temps am lépp jàngal la ba nga xamante ni mokkal nga alxuraan, mu daal di la bàyyi ngay doog a jàng xam-xam. Mu doon koo xam ne alxuraan lu ne la ko def, dundam la ko def, mu bëgg ko lool nag. Doon koo xam ne alxuraan jaral na ko lu ne it mu def ko ci te mën a muñ. Mu doon koo xam ne moom itam ku doylu la, comme li ma la doon wax léegi ci nit, boo bëggee jàngale alxuraan ci sa pas-pas mu wéy, il faut nga doon koo xam ne ku doylu ngay doon. Loola nag boo ko melee, li nga bëgg a jàllale danga ko jàllale. Léegi daara ji moom, képp koo xam ne jaar nga fi, soo fi génnee rek da ngay xam ne man mii maa ngi doon jàng alxuraan, nekkuñu woon di ma nax. Parce que bari na ñoo xam ne jàng nañ alxuraan feneen, bu ñu ñëwaatee ci daara ji dañuy naw daara ji, ni ñuy jàngalee alxuraan ak ni ñuy jàngee. Kon daara ji Serigne Mouhamadou Diouf moom, ku fi jaar Yàlla dina la dimbale, da nga mën alxuraan te it da nga mën a jàngale. Waxuma la ak nag nga nekk fi di jàng xam-xam. Boo fi nekkee di jàng xam-xam sax, da nga yokkaale ci li nga xamante ni moom mooy njàng mi ñuy jàngale alxuraan ji, da nga xam moom ni mu ko ñoree. Kon doon na koo xam ne alxuraan mooy liggéeyam, alxuraan mooy toolam, ci lay gont, ci lay xëy. Daara ji képp koo xam ne jaar nga fi, Yàlla dina la dimbali, da nga mokkal alxuraan. Loolu moom Yàlla may na ko ci. Bëri na daara yoo xam ne dañuy jàngale ba ñu sampeeg léegi yàgg na, waaye pour ñu am hafisul quran comme moom ni mu koy yoree dafay jafe. Waaye moom Yàlla xaasal na ko, képp koo xam ne jaar nga fi rek du yàgg Yàlla may la nga mokkal alquran. Ba jamono benn jour mu ngi def benn conférence, mu dem ci Alaaj Basiru Ndaw bi ma la wax nii, xalifa Alaaj Omar Ndaw bi nekk Daaru Salaam. Mu déclaré ko ne ko dama bëgg a def conférence, dama am ay xale yu mokkal. Mu ne ko ñaata xale lañ? Mu ne ko 21 la wala 25. Mu ne ko sa liggéey maam sax jotagoo ko de. Mu ne ko loolu dafa tuuti. Kon Maam Modou Diouf li mu war a mokkalal ci année ëpp na 25 xale. Loolu la ko Alaaj Basiru bi toog xilaafa gi tey wax ne ko sa maam lim liggéeyoon, ne ko ëpp na loolu. Kon liggéeyam ci alquran nañu bàyyi xel ne dañoo commencé. Kon képp ku fi jaar nga yëg ne daara Maam Modou Diouf moom dañuy jàngale alquran, jàngale bu wér, te dañ koy mokkal. Mokkal gi nag loolu jagleel suñu borom, loolu kéemtaan la, parce que benn année ci daara joo xam ne ba mu sampeeg léegi, am na daara yoo xam ne ba ñu sampeeg léegi 1000 at, moom ba mu sampee léegi yàggugul, te chaque année mu mën a génne 25 xale. Wax dëgg Yàlla, loolu daara ju koy génne loolu bëreetul fii ci Sénégal. Kon daara ju am njàng la, daara joo xam ne la jëlee ku fa jaar da nga mën alquran, da nga ko mokkal. Gannaaw boo jaaree ci daara ji ba mën alquran wala nga mokkal ko, da ngay def li nga xamante ni moom la ñuy def, jàngam xam-xam. Te ci daara ji, biir daara ji lañ koy defee. Am na daara yoo xam ne da ngay jàng ba pare génn ci daara ji dem jàngi feneen xam-xam. Waaye moom Yàlla dimbali na ko ba boo mokkalee ci daara ji, fi ngay jaaree waat jàngaat fi xam-xam ba wottu li nga xamante ni moom nga bëgg ci wàllu xam-xam. Bari na ñoo xam ne fi lañ jàngee. Ma cité ci ay tur ñi nga xamante ni ñoom laa ci gën a ràññee. Ki nga xamante ni moom la ñuy wax Mohamed Faye, ci daara ji lay jànge, léegi mu ngi jàngale ba macha Allah, léegi ci xam-xam bi sori na ci, bokk na ci ñuy jàngale ci léegi ci daara ji. Mohamed Diouf it mi nga xamante ni moom may laaj question bi, moom itam ca daara ja la doon jàngi alxuraan, fa la mokkalee ba moom itam alhamdulilah rabbil alamin, moom itam jàng na xam-xam ba moom itam mu ngi jàngale. Léegi nag daara ji am nañ koo xam ne léegi moo fay jàngale di aw Mamadou, parce que léegi mission bi bari na bari boo xam ne lépp mënu ko matale, te temps bi mayetul ko, mu wut ku koy jàngaleel. Ki koy jàngaleel nag ñu koy wax Moom itam sët la ci góor gu mag googu, wala turandoor la ci góor gu mag googu ñu ko Alaaji Omar Ndaw. Moom itam Alaaji Omar Daraame mu ngi ci daara ji Maam Modou Diouf ji di jàngale xam-xam. Bokk na ci ñi nga xamante ne tey leer gi, leeru xam-xam mu ngi jolli ci biir daara ji Maam Modou Diouf ya. Bokk na ci ñi koy jotale. Te loola yombul ci jamono bi, ndaw lu nangoo toog di joxe xam-xam. Kon léegi nañu góorgóorlu ci jàng ak jàngale. Kon daara Maam Modou Diouf nii lay tëddee. Ñoom dañuy jàngale alxuraan di ko mokkal, di jàngaat xam-xam même temps ci biir daara ji. Kon na la wóor ne képp koo xam ne yóbbu nga fa sa doom rek, sa doom moom ci kàttanu Yàlla boo ko fa bàyyee dana mokkal alxuraan, parce que loolu Yàlla suñu borom moo ko xaasal. Bari na ñu am daara, pour ñu am xale bu mokkal sax loolu day yëfe. Ba tax na ku ko roy, boo fa génnee rek, njàngale moom muy jàng ci ngay fas yéene jàngale say xale ba Yàlla defal la li nga xamante ni moom mooy résultat, mooy nga am xale boo xamante ni moom itam day mokkal. Daara ji nag seen dund, pour nga xam ko, il faut nga womatu ñëw ci daara ji. Te daara Maam Modou Diouf fii ci Mbour, yéen ñi nga xamante ni yéen laay gën a soññ ngeen dox ci rôle bu am solo, mooy TV Junodullah, ngeen wax ko réew mi, wax ko Sénégal yëpp, ña xam ne daara ji moom daara ju mat a jàppale la, daara ju ñu war a dimbali la. Parce que daara joo xam ne nangami nit dañ fay mokkal alxuraan chaque at, lu tolloog 20,000, lu tolloog 20 nit, safur la, lu tolloog 25 di fa mokkal alxuraan chaque at. Kon loolu yaakaar naa dootu daara ju ndaw. Kon yéen ñi nga xamante ni yéenay TV Junodullah, war ngeen see bay seen waar ci réew mi, ñu xam ne daara ji daara ju jar jàppale la. Ñu ngi cee woo képp koo xam ne autorité nga, képp koo xam ne alxuraan ñor na la, képp koo xam ne diine ñor na la. Daara Maam Modou Diouf ci Mbuur, nga fas yéene jàppale daara ji ñi mën a jàng li nga xamante ni moom mooy alxuraan. Parce que daara ji soxla na ndimbal, ndimbal loo xam ne biñ cee njëkkee mooy dëkkuwaay, beneen bi ci topp mooy dund. Parce que nit nag li may sàkku lépp mu am fu mu tëdd ba pare doo ko am lu mu lekk moo ci njëkk. Kon TV Daaru Salaam loolu seen liggéey la. Muy góor Yàlla goo xam ne ku Yàlla may la, nee naa la wilaayam ci turandooram kenn du ko nataabule, kenn du ko mën a wax ba mu jeex. Loolu nag da koo doon ci turandooram. Maxaama boobu, leer googu, wilaaya googu Yàlla jox na ko ko, xamal na ko ci barkeeb turandooram bi nga xamante ni moom mooy Maam Modou Diouf bi nga xamante ni moom la ñuy waxtaanee. Benn góor Yàlla mos na wax benn waay ne ko: "Xam nga Maam Modou Diouf bi nekk Mbuur?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Kooku li nekkoon ci maam moom yëpp mu ngi ci moom." Alaaji Basiiru Ndaw bi nekk Daaru Salaam mii moo ko waxoon waaju ne ko maxaama bi nekkoon ci Maam Modou Diouf mu ngi ci sëtam bu ñuy wax Modou Diouf ba ca Mbuur. Kon loola duur lu ndaw. Alaaji Basiiru ku muy seede ku ne la muy seede da koy xam. Moom mooy moom la ñuy wax nit ndaw, baayam moom la ñuy wax nit ndaw. Kon ñoom kenn du leen sosal. Kon ñun li ñu jàpp nañ ci gën a góorgóorlu, ñu xam ne daara Maam Modou Diouf kenn waru fee nekk di doyadi wala ñi lay mënti bi. Képp koo xam ne jaar nga fa rek, boo jàngee alquran wala foo taxaw jàng rek, danañ la naw ci lan, ci yar ba ak barke ba. Barke jëmm ju mu ne rek, place bu mu dem ñi teg ko wàcc waayam. Kon loola ñi ngi leen cee ñaanal yéen ñi nga xamante ni jamono bi yéen ci toll. Ca daara ji lépp loo xam ne jàngoo fi ci xam-xam ci sariya, boo paree Maam Modou Diouf Yàlla may na ko hikma boo xam ne comme li ma Alaaji Omar Ndaw defoon ci maamam, Yàlla may na ko ko, mën na la ko xamal, muy wàllu tarbiya. Tarbiya nag bi ci njëkk mooy ruuxu. Tarbiya jamono bi nit ñi dañ koo topp, mu doon loo xam ne dafa doon lu ñu war a xam. Comme nit ñi jamono bi ñu ngi koy fooye, am na ci ñoo xam ne boo ne tarbiya sax ñu foog ne loolu mbiram fo la. Te tarbiya bi ci njëkk mooy nit ki gannaaw bi nga xamante ne xam na diinaam, mooy nga jàngal ko alquran ba mu mokkal alquran, nga jàngal ko diinaam ba mu xam ni ñuy jullee. Li ci des nag mooy nga tarbiya ruuxam gi ba mu mën a topp yoon bi nga xamante ni moom la jàng. Kon nit ki nag gannaaw bi nga jàngee alquran ba pare nga xam ko, ñu jàngal la sariya bi nga mën koo teg ne lii nangam lay firi, kon nag xaqiqa bi war nga ko xam. Boo demee ci téere bi ñuy wax Bughyatul Muslim, ci jeexantalu kayit boobu, xat boobu, mu ngi lay wax ne: "Fa'rifuni qabla an ta'buduni, fa in lam ya'rifuni fa kayfa ta'buduni." Mu ne ko xamul Yàlla naka nga ko jaamu? Ku xamul Yàlla doo ko jaamu. Kon Yàlla dañ ko war a xam. Te ni ma la waxee ci daara Maam Modou Diouf, Maam Modou Diouf lii daaraam da koy jàngale. Boo gannaaw bi nga jàngee alxuraan ba pare, dina la tarbiya, defal la sa ruu ba nga xamante ni kenn du la sànk. Te jamono bi léegi sànkaate bi yomb na. Ndaw ñu bëri nañ, ndaw ñu am xam-xam ci jamono bi, waaye pour ñu jëfandikoo ko moo jafe, parce que dañ lay dugal ci yoon boo xam ne nekkul yoon bu baax wu lay gindi. Kon ñun ndaw ñi nañu jàngaat suñu diina, bu ñu paree ñi tarbiya suñu xol.
Nee naa leen xol bu deferwul rek borom mën naa tukkal àdduna, li seen Cheikh doon wax. Nee na xol boo xam ne borom tarbiyewul ko, deferuñ ko, kooku mën na tukkal àdduna, mën na tukkal àdduna. Xol buñ deferul borom mën na tukkal àdduna, parce que mën na jàpp ci xolam ne li muy def nii tax mu bañ doomu aadama bi mel ni moom, xamul lu tax mu bañ ko, bu ko xamoon du ko bañ. Parce que nit ki ki ngay bañ yow la, sa bopp la. Bi Yàlla bindee Aadama, yonent Yàlla Aadama ba pare mu doon lumbu deret, yonent Yàlla Aadama ci la amee ak Hawa. Kon foofu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sosoo. Kon deret booba doon lumbu, ñun ñi ñëpp ci lañ jógee ko. Parce que Yàlla bu amalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci leeram, nga dem ci alaaj kii Seydi Alaaj Malik, mu wax ne abaana min nuuri nuuru nabil alamin. Leer googu bàyyeekoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, leer googu moo baawaan ci ñëpp. Te képp kuy jullit bàyyi xel ne yow ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci nga amee. Comme leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun ñëpp ci lañ amee, kon kenn warul bañ kenn. Ku bañ kenn nit, sa bopp nga bañ. Kon loolu li koy waral mooy ñàkk tarbiya. Te nit ki sa ruux gi boo ko tarbiya wut, ña xamal la li nga jàng mooy lan, parce que téere bi boo ko jàngee muy sariya, dañ la ko war a waxaat baat baat par baat, firi laal la ko ba mu set wécc. Ni muy firi, ni ñu ko firee ci sariya, noonu lañ koy firee ci xaqiqa. Yëgu la loolu? Ni ñuy firee sariya ci sariya ci téere yi, noonu lañ koy firee ci xaqiqa. Noonu la ñuy defaree xol yi góor Yàlla yi, noonu la ñuy defaree wali Yàlla yi. Seydina Cheikh, Yàlla mayoon na ko maxaamu booba, dana la tëbb, dana la xamal leer te doo ko gis, dana la xamal leer te doo toog mu toog. Loolu maxaamu boobu Yàlla xamaloon na ko moom Seydina Cheikh. Kon ñun képp koo xam ne bokk nga ci leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jógee nga ci yonent bi rek, dangaa war a doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy nga doon leer googu. Leer googu boo ko doon rek ci nga bokk. Sahaaba yëpp xamoon nañ ko. Bokk na ci xulafaaw yi ñu gën a tànn ràññee leen mooy Sidna Omar, Sidna Ousmane, Sidna Ali. Ñii bokkoon nañ ci ñi nga xamante ni xam nañ leer gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon woote. Parce que yonent bi ba mu commencé woote leer gi, am na ñu ne woon day njabar, kii ay jinne lay gis, waaye fekk leeru maarifa la woon. Parce que bu dee alquran kese duñ ne day njabar, bu doon alquran ji kese duñ ne day njabar, waaye xaqiqa bi mu doon feeñal mooy leer gi, nubuwa bi bu mu doon sotti ci jaamu Yàlla yi di leen ko xamal, loolu lañ doon wax ne day njabar. Parce que nit boo ko tëjee ci néeg jox ko kurus muy nganam nganam la may wax xamoo ko. Gisoo ñu bind ko ci téere, nga jékki-jékki gis borom muy téye kurus di yëngal, di tarbiya, di wéetal suñu borom ci xaaru Xiraa, nga xam ne loola wéetal Yàlla la lañ ko tuddee. Kooku mooy xam suñu borom. Nit dafa war a xam boppam, nit dafa war a xam borom moom mooy kan. Boo xamoo seen borom nag ba pare doo koo mën a jaamu. Jaamu gu dëggu lay doon, jaamu gu wér. Parce que li ngay jaamu Yàlla di sëgg ka sigi, kan ngay jaamu? Suuf si ngay jaamu wala basan bi wala siyaada bi wala Yàlla mi ci kaw ngay jaamu wala Yàlla bi ci suuf ngay jaamu? Yàlla boo ko saxalee benn place rek def erreur bu rëy. Yàlla bi ngay jaamu ci sa xol la ne da ngay yëg ne man maa ngi jëmmi Yàlla ji laa yore, man maay jaam bi nga xamante ni man maa doyee di te maa ngi jógee ko ci lumbu deret, te lumbu deret googu Yàlla moo ko amal jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Man ma amee foofa, kon man damaa war a doon meññeefu Yàlla, doon meññeefu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñun ñëpp foofu lañ bàyyee ko. Kon ku am bàyyi tey wala nga am yaay, jàppal ne ci lumbu boobu nga bàyyee ko, bul teqale ca bopp sa bopp ci benn famille. Leer googu nag mooy dox ci leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi doon bañ yonent bi tey dem nañ ba nga xamante ni dañoo nekk famille. Famille boobu mooy tasaaroo tey ba rootaat ci ñi nga xamante ni tey ñoom ñooy xeex alquran, ñi nga xamante ni ñoom lañ doon wax tey mooy ñi nga xamante ni tey dañuy xeex diina, di xeex kilifa diina yi, ngir lan? Ngir seen pas-pas duñ ko jàllale. Kon Mame Modou Diouf bokk na ci ñi nga xamante ni lii ma lay wax nii ñoom dañ cee yar seeni taalibe di leen ko xamal. Kon nit ku ne rek dañ laa war a defar, war la tarbiya sa xol. Tarbiya ruuxu la, ruuxu la ñuy tarbiya. Weñ gi ngay jël di ko dóor ngir lan? Ngir defar ci jaasi wala nga defar ci beneen anam boo xam ne da nga koy jëfandikoo, kooku yaa ngi koy tarbiya. Saa bu weñ googu pare loo ci bëgg a jëfandikoo da nga ko jëfandikoo. Kon ñun nag suñ xol yi buñ koy jëfandikoo mooy buñ koy tarbiya mooy ci Yàlla lañ lay delloo. Nga xam ne yow ba ngay ñëw xamula woon dara, gumba nga woon bu tëx, mënu la dox, mënu la wax. Yàlla bind la nga doon lumbu deret, doon benn lumb boo xam ne dañ lay wàcce ci àdduna, xamula dara. Ñu wàcce la nga nekk lu mel ni sax nga xamante ni ñëpp lay seexlu. Tey nga dem ba mu saxal ci yow ay soox soox yoo xam ne xamula fu mu génnee, Mu saxal ko ci yow mel ni ay ceri garab. Nga xool misaal boobu seen borom defal la ko. Nga jékki-jékki mu def ci yow ay bën bën yoo xam ne ay nooy lay doon. Mu jékki-jékki defal la ay pax lu mel ni li ñuy wax bakkan ngay nooy. Kon ruuxu gi ñëw na. Mu defal la ay bët yoo xam ne tey da nga koy mën a xool, nit ñi xam ne lii nit la, lee bàyyi ma la. Kon loolu suñu borom moom moo ñu defal xikma boobu. Kon jàmm bu ne rek il faut boo demee ba tollu foofu ba xam ba xàmmee ba commencé dox, ñu ne lii nit njaay la, kon yow xamu woon dara. Kon boo demee ba jàng nag ba suñu borom may la nga màgg am xel di xelaat, loo daan ñeme di daanu ci kawam tey suñ la ko wanee da ngay daw. Boo nekkee xale luñ ko teg, buñ tegoon fii fur na safara mu bëgg a daw ci kawam, parce que xamul ne lii safara la, xamul ne lii day rey. Boo ko fi tegee mu dal ci kawam. Xale noonu la mel. Ki jàng sariya it kese kese kese, tarbiyawu ruuxam noonu la mel. Foog na lu mu gis rek loola baaxul, te fekk lépp loo xam ne sunu borom da koy wàcc rek dafa am fu muy jaaree, ay tajliyaat lay doon. Xale bi xamul dara, day dem ba ni noonu la, day xam. Bu xamee nag day ragal. Kon ku ragal nag da ngay xam, ku ragal da ngay xam. Nit day ñeme dem ba ni noonu mu commencé ragal, dafa commencé xàmmee. Daan saaga dootul ñeme, mu daan def naka sudu noonu dem ba noonu dootu ko ñeme. Xol bi commencé ragal, xol bi yëg fàttaliku ne moom am na fu mu bàyyeekoo woon. Alastu bi rabbikum xaalu bala. Foofu la fàttaliku commencé ragal nag. Yow ma alastu bi rabbikum, fàttaliku na nag ne moom jaam la boo xam ne suñu borom da koo bind mu ñëw toog ci àdduna. Commencé na am xel di fàttaliku ne man ban saaru nit la, man fan laa jógee, man kuñ sama baay. Comme ni yonent Yàlla Ibrahima doon laajee baayam seen yàlla yi ñu toppoon, lu ne laaj na leen ko. Ndax lan? Ndax orienté leen ñi jëm suñu borom. Parce que yonent Yàlla Ibrahima yëgoon na ci moom leer goo xam ne ci jëmmam, leer googu suñu borom rek la mën a bàyyeeko. Bëggoon na leen orienté, waaye nit ki li nga xas gëm rek da ngay jàpp ne loola moo am, fekk ngëm-ngëm bi leer la goo xam ne bu dugg ci sa xol mënoo ko xam. Kon ñun ñi ngi sant Yàlla bu baax. Xañ na li ñu bëgg a wax yëpp ci wàllu booba temps bi du ko maye, waaye ñi ngi ciy jégalu bu baax a baax Cheikh Mohamed Diouf, nga xam ne keppaaru Maam Modou yaatu na yaatu goo xam ne Maam Modou bari na lu mu liggéey ci Sénégal, bari na lu mu defar ci ay ndaw. Kon ñun ndaw lañ ñu gën a xeebu ci ay ndawam, maanaam ñun taalibe lañ yu gën a ndaw. Am na ay kilifa yoo xam ne ñi ngi fii ci Sénégal, Maam Modou defar na leen, te muy sët ci góor, ci sëtu sët la ci góor Yàlla gi ñuy waxtaanee nii, muy Maam Modou Diouf. Kii Maam Modou Diouf mi Alaaji Omar Ndaw moom moo ko defar. Comme Maam Modou Diouf moom ma tey moom moo defar Maam Modou mi. Kon Maam Modou moomu tey moo defar ay taalibeem ñi fi toog nii ñëpp ay taalibeem Maam Modou Diouf lañ. Kon nañuy sant Yàlla ci loola, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njàngaleem dafa yaatu. Ci saxaaba yi kenn ku nekk am na kum la joxoon. Osmaan am na ñu mu ko joxoon, Ali am na ñu mu ko joxoon, Omar am na ñu mu ko joxoon. Kenn ku ne rek mu boole la parti boo xam ne dafa am ñoo xam ne da nga leen di gindi ci wàllu lislaam. Kon noonu la Yàlla tasaaree kilifa diine yi tey, kenn ku nekk doomu aadama bu ne tey am na ku la Yàlla boole ku mu la war a xamal sa diina, lu kenn mënu ko bañ. Kenn ku ne Yàlla moo la boole ku la war a xamal, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon na ko comme li ma la wax léegi. Waxoon na Omar ak Osman leen bu ngeen demee ca xuntuma wala ca deq ga dana am gàtt yu fa naan see, am na benn waa ju fay génne ñu koy wax Uwaysu, su ngeen demee ngeen laaj ko ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu fi yebal. Biñ demee biñ waxtaanee Uwaysu, ñu waxtaan ci gàttal, waxtaan bu xóot, ñu ne yooyu yonent bi moo ñu yebal. Ñu ne ko Uwaysu ne leen yéen xamu leen kan mooy yonent bi. Omar nag commencé rëccut ne ko moom ak a yellantoon moom, kon moom mu judduwaat moom, kon moom dund naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba heure bi mëntu xam ku yonent bi, te moom mu nekk yonent bi, kon loolu lu rëy la, leneen la. Kon nañu sant Yàlla, ñaanaat Yàlla mi nga xamante ni moo ñu boole Cheikh Mohamed Diouf mi nga xamante ni tey ci leeram gi la ñu Yàlla boole. Ñu ngi leen di sant yéen ñi nga xamante ni yéenay TV Junudullah, yéen ñi nga xamante ni yéen a seet ci Daaru Rahman, ñi jiital ci bopp bi ki nga xamante ni mooy Mohamed Ndaw, moo leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm. Yéen TV Daaru Salaam, yéen a ngi ànd ak ak ki ñuy wax Omar Darame ak Mohamed Faye ak Seydi Omar moom itam Diouf, ñu ngi koy màggal bu baax. Sëñ Mamadou Diouf di sët ci góor gi, Serigne Kéba Touré ñu ngi lay ziar bu baax. Sakho barakallah ñu ngi lay màggal ak sama rakk ji nga xamante ni tey moom laa nekkal ci daara ji, mu di ma jàppale, muy Alxaaji Ndaw, ñu koy wax Alxaaji Ndaw, moom itam di gën koo xam ci Alxaaji Moussa, moom itam di jàmbaar, ak ma Abdoul Aziz mii tey moom itam nekk moom itam taalibe ci kër gi, ak mbooleem soxna yi nekk ci kër gi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax, di ñaanal koñ bi nga xamante ni tey moom la ñu nekk, ñu doon ñoo xam ne ñu yaatal daara yi lañ ci gox bi ñu nekk nii.
Ñi ngi ñaanal ñëpp, di ñaanal Taalib yi nekk ci daara ñoom itam, Yàlla xamal leen leeru góor gi nga xamante ni tey mooy Maam Moodu, xamal leen leeru alquran, may leen leer bu ñu mën a jàngee alquran ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di nuyu, di jégalu ci kàddu yi bu baax. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. TV Junudullah daal kontaan nañ, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla yëkkati leen. TV bi Yàlla def ko rajo, may leen ci ay télé yu bëree bëri, mu doon ay site yu bëri yoo xam ne day goxandoo ci Sénégal, ay gox yu fasantikoo ci Sénégal. Baarakallah, ñu ngi nuyu suñu sëriñ Mouhamadou Lamine Diouf, di ko ñaanal Yàlla tawfiix ak tawfiix le, jàppandal ak jàppandal le ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waa daara ji it ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax a baax a baax, di leen ñaanal ñoom itam jàmm bu wér wér wér, incha Allah rabbi. Barakallahu, masha Allah, jazakallahu xayran, fi amanillah, incha Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Mu mel ni nag mbokk téléspectateurs yi ñoo ko déggandoo li nga xam ne moo fi jotoon a rot ci ay kaddu bàyyeekoo ci sang bi ñuy wax Mouhamad Ndao. Bu ko defee beesalaat nañu tabaarakallahu, nga xam ne lii moo ñu taxoon a jóg. Waaye nag ñu ngi sant Mame Modou Diouf bu baax, ñu ngi sant Mame Modou Diouf bu baax mi nga xam ne bu doonutoon ak moom tey mën nañoo nekk ay yéefiir wala ñu nekk leneen. Tabaarakallahu. Kon mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di jox dig daje incha allahu ba beneen yoon. Waaye nag ñu jox suñu jàngkat yi ñu tëj ca bismillah. Mouhamed Ndao, waaw, sant nañ bu baax a baax, gërëm nañu.